Like an angel, you like an angel, you like an angel. Lu nekk dégg ngeen ko, te lu nekk wax nañ leen ko, waaye taxul ba ngeen découragé. Yéen a ngi def ba mu baax. Fu nekk dëkkal nañ leen, bët bu nekk xoolee nañ leen, waaye taxul ba ngeen découragé. Yéen a ngi def ba mu baax, bu leen bàyyi, waru leen bàyyi. Jàpp leen, metti na loolu, waaye kat dina baax, bu leen bàyyi.
Yow Ndey, yow dama la teg foofu pour ngay envoyé ay message. Ana min daanaka envoyé message di ko def ci sama salon VIP bi. Ma bëgg ngay fàttaliku yow li la fi andi: bale, raxas, fobeere. Waxuma la nag nga fiy toog di texto ak sa far yi. Nii rek ngeen di def.
Seetu yi sax dañoo tilim.
Wax nga dëgg sax de. Ndey, Ndey Faatu, jugal nga fomp seetu yi. Bu ma la ko waxaat nag.
Soof ba dee.
Yow looy def nii?
Yaa ne ma fomp. Lu tilim laay fomp.
Yow lii ngay fompee seetu bi yow? Eh, util soleil nga fomp sama seetu yi ba mu leer laa wax, nga jël sa morso bu salte bi. Yow laay waxal.
Fomp nga wax, lii du fomp. Xoolal ndax set naam set.
Lii dafa set.
Man daal lii laa gis, li nga ma jox moom laa ko fompee. Wax ji nag laay def. Seetu bi lu koy tilimal nii du poussière, waaye di ko xool, jàpp ko maquillage bis bu nekk, loolu rek moo ko tilimal, du leneen.
Looloo tax ñu lay fay fin du mois, looloo tax ma recruter la. Yow dangaa war a ñaan Yàlla may seetu chaque jour ndax muy tilim ngay fomp.
Yow ndànk. Looy def nii?
Sa yoon newu ci.
La mel ni kuy xeex bu ko jaay doole.
Yow employé rek nga fi comme man, amul lenn loo ma wax.
Waaye employé bu am classe la. Ndànk rek. Xam nga man employé la, mais coiffeuse la. Yow nag fompi seetu leen la fi indee ak bale. Xanaa yow doo leetu?
Loolu sa yoon newu ci.
Dañ ko firi jàpp ci Yàlla, ñëw ma létt la. Ñëwal ma génne la ci rek, xam naa soxla nga ko.
Man ñëw ma fi pour ngeen létt ma, da ngeen uti client bu ngeen létt. Salon VIP bi nga xam ne bu mu ubbee ba léegi gisuñu kenn. Sama liggéey bi ma bàyyi ñëw fii rek ma metti ma.
Iñaan ba bëgg a dee. Man yow xawma lu tax nga iñaan rek. Yaa.
Augmentation laa bëgg. Da ngeen koy augmenté fii. Fi ngeen di xëy suba ba jant sa toog fi jàkkaarloog seetu yi di mag yow, man ma nekk fi di fomp, di bale, di raxas, lu ne ma def ko. Augmentation laa bëgg de, da ngeen may augmenter léegi tout de suite laa wax, léegi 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 augmentation laa bëgg 10 %. Man maa leen gën a dof foofu, da ngeen may augmenter léegi wala may toj seetu yi. Xoolal lii laay jël toj ko, yow mii laay waxal. Nga tax ma bàyyi sama liggéey ba léegi musuma gis client. Xoolal da ngeen may augmenter, teg ma ci lu leer wala léegi ma bàyyi, wala damay toj fii jaxase yi yëpp, maa la gën a sedi gën a dof. Augmentation laa bëgg léegi 10 % nag, 10 % du ma ci waxaal te du ma ci dellu ginnaaw.
Nga ni 10 % augmentation nga bëgg.
Dama doyal laa doyal ci boppam laa def. Mënuma ñëw chaque jour ma toog fii di fomp, di bale, di def lu ne ngeen taxaw xool li waxtu ba doon 10 %, 15 % laa bëgg, 15 % d'augmentation laa bëgg. À prendre ou à laisser, un point ou un virgule, te duma ci dellu ginnaaw.
Jox ko 15 %, baax na. Dalay njibar de, dalay liggéey léegi. Séeréer piir la nag, wax naa la li ma xam.
Séeréer piir buy lekk cere.
Cere nag bu ànd ak mbuum, cere buum baax na. Loolu code la de, pour liggéey la lay def, pour liggéey la. Li mu wax nii loolu la signifié, pour liggéey la la. Gis nga tey xonq bi mu la indil daa am lu mu ci jublu. Boo xamoon li ma xam di nga ko jox 15 %. Xonqam bi tey am naa ci tiit.
Yow loo ma xamal? Yow lan nga ma xamal bay wax sama xonq ak bu dul sama xonq? Lan nga ma xamal? Nii rek ngeen di def. Yow kenn xamul lu la fi indi, xamuñu dañ la indi pour nga coiffer, xamuñu lan nga ma xamal. Xoolal, da ngay jug sax wax sama cinq. Lan nga ma xamal bay tudd sama mbaxane bu rouge? Jëwkat yi ngeen doon, nii rek ngeen di def, di jëw nit ñi, nekk ci salon yi di wax lu seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkul. Nga naan dama koy liggéey. Yow yaa xam liggéey, yow mi ko fi tudd yaa xam liggéey. Xoolal, boo génnul ci samay 18 dama lay rey. Nga naan sama mbaxane bu xonq, looy tudd ci sama mbaxane bu xonq? Sama 15 %.
Pare. Dinaa la jox 15 %, yokkal la ci 2 muy 17 %. Léegi na samay seetu set, sama salon set, nga dindi pënd bi ci fauteuil bi.
Su ma toogatee di bind sama SMS, bàyyi ma ba ma pare, bu ma déranger ci de. Les droits des bonnes, ça existe. Su ma neexee ma xëy daal di doxantu jaar fii, xool fu ma neex ma toog fa, heure bu ma neexee ma jug liggéey li ma war a liggéey. Bu fin du mois wee ma am sama salaire bu nga xam ni dañ koy déclarer impôt, mais dama am droit am bulletin de salaire. Vous nous devez du respect.
Kii de tey moom, ah, doy na waar. Parce que séeréer dëgg nag moo la indi tey.
Yow ku la demandé sa avis? Du dangaa ñëw fekk ma fekk moom, waaye ma rek seetaan ma. Xam naa ko bu baax, moom laa gën a xam ko yow, ndax yooyu yi ngay njuuj njaaj ci suuf di ma ko nëbb, nit ñaa ngi ma koy wax, mais moom am na franc parler boo xamante ne day jàkkaarloog man wax ma lim ma bëgg a wax.
Fay ko xaalisam, client yi ñëw, xolam neex, client yi ñëw, salon bi neex. Fay ko xaalisam, wax naa la nag li ma xam.
Salaamaaleykum. Xamewu leen ma? Ah, déet. Ay wana na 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 na.
Yow kii xam naa ko, mosoon na ñëw ci sunu salon bu njëkk ba ni dee rek dina jaay madame le ministre ay naanaam yu ñàkk fayda yooyu, ba ñu mujjee sax woo benn commissaire, nekkate commissaire ba xaritam la kii.
Newoon naa leen damay jaay naanaa tekki. Léegi ba naa ba madame la ministre joxe ba xaalis ba léegi na ma changé catégorie, xaaj la woon. Xam nga lan laay jaay? Xamoo ko de. Xamoo ko. Yow tamit xamoo ko. Xamoo leen ko. Man kese maa xam li may jaay. Tu vois? Léegi cheveux naturel lay jaay. Oui.
Borom bopp yi ñu ngi dund. Ñi ñu mel ni lu ñu scalpé nii.
Yow xamoo qualité bi, li qualité supérieure la. Ma essayé.
Xoolal. Bëggoo lii?
Yow tekki ma sa lii.
Attention.
Teg sama bopp bi nag.
Attention. Lii dafa cher.
Mel ni mbomb nii.
Ça, c'est pas seulement de 300, hein.
Ñu mel ni mbomb.
Attention. Xoolal lii ni mu rafetee. Su ko góor tegee sax dafay rafet ci moom. Attention. Naturel.
Eh, ah, bu laal sama téléphone.
Ñii di xanaa dañ ma fàtte. Léegi sax, comme d'habitude, fii laa naan faax ne toog. Amaana madame la ministre fekk waat ma fi, ma tekkeeti.
Yow foo jëm?
Xanaa ne faax toog.
Foo faax toog jëm?
Fii.
Yow kii ci sa VIP yi la bokk. Bu toog foofu naan ma nii ñàkk fayda ba bëgg a dee. Eh, demal fee nga lijjanti sa bopp. Yow xam nga sa bopp ak sa yii yow fi naan ma ay VIP. Doo fi toog de, doo fi toog. Fayuñu ma fi pour agent sécurité, waaye du ma fi defar ba mu baax nga ñëw ak sa yëngu-yëngu nii. Xam nga ni yow ku la gis xam ni doo VIP, te fii pour VIP yi la, c'est réservé, kon doo fi toog.
May toog laa wax nga ma. Eh, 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 way, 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 eh, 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 ay, way, way.
Fii doo Waxoon naa doo fi toog, ah.
Way sa, way. Attention.
Man damaa mat niñ ma fayee.
Droit de Droit de l'homme.
Du ma ko defar ba mu baax nga ñëw di. Jugal.
Ku dara, eh.
Dama ni nga jug, jugal.
Defal nag.
Jugal, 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 jugal.
Yow kii maa ngi liggéey sama. Eh.
Na génn, na génn.
Waaw, waaw, defal nag.
Rayal naa la tey. Nii la waaye. Gis nga tey, naa yokk sa salaire. Naa la fay salaire moo war a fay vigile, yokkal la ci 30 % ci sa 15 % muy 45 %. Kontaan naa.
Gis nga bis bu may envoyé ci samay texto, bul ma wax A, bul ma wax B, ba ma envoyé samay texto.
You like an